Man la Adamo, live bi fii lay amee. Kan leen ko léegi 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 nii, ngeen partage ko, ñëpp jot, ngeen abonné. Fii lay amee compte bi. Yow nga ne déedéet, kii sama jigéen la, sama sista la, damay yëg accompagner ko, def première partie wàcc, mu def deuxième partie, ñu def benn duo ab brancade, ñu tàccu ñëpp, ñu dem, ñëpp kontaan. Mais ngeen soirée bi ci zéro, ñëpp dagg seeni bee toog, ñëpp dagg seeni bee toog. Léegi nag Mia moom am na droit ne buñ ko joxul xaalisam di yëg ci kaw scène bi. Loolu dëgg la. Booy organiser soirée bi nag, ay nit ñu baax lañu, ay Gambien lañu. Ñoom nag seen bëgg nañu, mais danoo mënul, parce que danoo amul yenn expérience yi, wax dëgg Yàlla, ndax lu bari dañ leen cee nax. Léegi dama leen di nettalil Jamaan lan la def, li gën a tax soirée bi gën a kon. Maanaam Jamaan dafa jouer double rôle. Maanaam Jamaan daf ne moom du jouer première partie, nanguwu ko, nanguwu ko. Mia tamit toog, mu bàyyi ba nga xam ne guddi na te Sénégalais yi ñi ngi mer di dal seen kaw, mu def affaire de muus, yollee ko ci suuf, daal di départ jiitu Mia ci stade ba, te daf la woon du jouer première partie, dem fekk policiers yi dàq leen ñoom ñëpp, ne leen génn leen. Xam nga nan la Jamaan def? Wàcc ci otoom, daan ne: yéen ñi ma bëgg, sama soppe yi, yéen ñi ma bëgg yépp, fonk ma te bëgg ma, ñëw leen ñu dajee saal nangam nangam nangam, ma joué leen, may leen ko gratuite. Ba pare daan ne promoteur bi: sama reliquat man, li nga ma desel, may naa la ko. Loolu mooy lan? Loolu mi ngi saltel Mia, di wàccee Mia pour yéegal boppam. Te pourtant moom soirée bi tey jii li ko yàq nii, moom bokk na ci rôle bi, parce que moom nee na woon du jouer première partie. Ba pare mu dem tëgg benn soirée privée bu ndaw, woo ay nit, comme si que moom moo demoon soirée ba. Léegi ñu jël vidéo yi publier ko, ñu naan waaw, Jamaan def na lu rëy Italie, te fekk soirée amul de, dara amul. Problème am na, soirée ba yàqu na, annulé leen ko, police yi dàq na leen. Mais mu joué double rôle, dajale nit ñi, wàcc ci otom, ne leen: yéen ñi ma bëgg, ñëw leen, ma am fu ma dem ak yéen, joué leen fa, may leen ko gratuit. Xool leen loolu pour amee sa jigéen, wàccee Mia Guissé. Non, dafa ñaaw, dafa ñaaw trop. Lii moo nekk démb, lii moo xew. Waaw, yéen ñi ma bëgg, ñëw leen, ma may leen soirée gratuite. Li des ci sama reliquat man, li des ci sama reliquat, maanaam li nga xam ne moom la ko gars yi waroon a jox promoteur bi, may naa leen ko ci xol bu sedd guyu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ma bëgg, ñëw leen, ma joué leen ci bërëb sàngam, gratuite laa leen koy defal, bu kenn fay. Moo waral soirée yi ngeen di gis noonu ñu ciy def Jamaan. Loolu la bëggoon kese kese, pour ñu ne Jamaan way na, def na nangam, même bu fekkee kiiwul représentant na, def na nangam. Kenn joué wu ci ñoom ñaar ci salle ba. Kenn, salle ba dafa tëj, ñu dàq ñëpp. Waaw, mu wëññeekuwaat, jëlaat micro, daan ne vendredi ñëw leen, ma joué waat leen beneen concert gratuit. Mia sa système la, Jamaan bul doxaleñ moom nii. Da ngeen a def featuring mu neex, bu leen di yàqante seen biir ak di jéem a yëkkati sa bopp di ko suusel. Doomu aadama kenn du ko def nii. Kii sa jigéen la, kii jigéen la, yow góor nga. Bu fekkoon moom day defante Titi ak Viviane, amul problème. Yaa ngi dégg? Yow bu fekkoon da ngay defanteeg ñoom Waly ak ñoom Youssou Ndour, nit boo dee defante da ngay defante. Yow tii Jamaan, boo demoon tey ji bay defante, da ngay defanteeg Youssou Ndour, wala nga defanteeg Waly Seck, wala nga defanteeg am Sidi Diop, ndax ñooñu ay góor lan. Mais Mia jigéen la, jigéen la juy daan dooleem, sa sista la. Def ngeen soobu neex, mënoon nga koo mënoon a accompagner, nekk ci moom, accompagner ko, ànd ak moom, def ko liggéey bu rafet, ngeen jël ndam li yóbbu ko Sénégal, abracaare ko, fóon ko, ndax góor la ngay jigéen. Mais ngay defanteeg moom, di ko wàccee, di yéegal sa bopp, ah, nit ñi dagg seeni bee di leen xaar. Lu ñaaw la, lu ñaaw. Lii moo xew ca soirée ba. Promoteur bi nag moom joxe na avance, waaye matalul fay bi mu waroon a fay Mia. Mia bu ko neexoon sax bañ a joué, parce que fayagul ko reliquat am. Ba tey nii may wax ak yow nii, Mia ak mena Mia dafa dem ñibbi. Te gis ngeen tëgg ni mu mettee. Barki Serigne Babacar Sy, musicien Mia Guissé yi kenn fayu leen. Nii leen doon ñibbee benn par benn. Billahi wallahi wa taala, am na ñoo xam ne nii sax man mii maa leen doon jëndal ay billets. Am ñoo xamante si nii man mii, parce que Mia dem na ba pare, Mia moom daa yeewu rek dem, maa leen doon gunge ba aéroport. Am na ñu fi des te ñibbeegul ba tey nii nii, kenn fayu leen musicien Mia Guissé yi. Mia jotul reliquat am. Nan bàyyi di toroxal artistes yi tamit, loolu jaaduwul. Ñi ay jigéen la, dañuy daan doole. Def nañ ko fi Titi, Yaa ngi dégg? Def ko tey Mia. Nanu bàyyi loolu. Bu fekkente ne mënuñoo respecté li nekk ci contrat yi, wala bu fekkente ne lii mënut a xew, nañu bàyyi yenn yi, parce que ñii ay jigéen nañu. Ñu woote réunion tey, maa nga woon te réunion ba. Ménagère u Wally, kii ménagère u Mia Guissé moom moo des fii, ñëpp ñu bi xam nga lu tax mu des fi? Da doon gérer xaalis bi nga xam ne moom lañ deseen Mia. Mais promoteur bi ko tëgg nee na ñoom wax dëgg Yàlla yoratul xaalis ndax danoo perte, amuñu dara luñ fayee. Nee na yoratul lu nu fayee parce que danoo perte ci événement bi. Ñoom nii lañ wax. Ay boy yu baax la nag. Léegi ban ko waxee nag, lu leen di ménagère bi de wax, xaalis amul kay, xaalis amul. Waaw, lii de nii la kaa bi demee. Mais Mia moo ëpp loolu, moo ëpp ay 5 millions, 6 millions luñ ko war a jox. Barki Yàlla, Mia mën na jël xaalis boobu yëpp sax may ko boy yi, amul problème. Moo tax nekkuñu ci di werante sax ak ñoom. Ay boy yu baax lan nag, ay Gambien lan, ay boy yu baax lan, boy yu cool lan. Waaw, mais lii la Yàlla dogal, dañuy nangu ndogalu Yàlla. Ñoom duñu nit ñu bon, amoon nañ yéene def événement, amoon nañ yéene àggale ko, amoon nañ yéene ji de, ndax ay Gambien lañu. Woowuñu benn artiste gambien, dañ leen a war a encourager, ndax woowuñu benn artiste gambien, ay Sénégalais lañu jël. Danoo dem jëli ji Jamaan, jëli ji Mia Guissé, organiser leen. Waaye tamit gars yi dañ leen a seetaan. Sénégalais yi ñu bëri dañoo seetaan Gambien yi. Bu leen di def loolu, waa Gambie dañ ñoo bëgg, Gambie dañoo fonk Sénégalais yi. Mais man seet naa ne waa Sénégal ñu bëri ci Sénégalais yi dañoo bañ Gambien yi, te loolu du yoon. Barki Alxuraani Karim, Gambien yi dañoo baax, bëgg Sénégalais yi lool, mais Sénégalais yi ñu bëri dañoo bañ Gambien yi, te loolu baaxul. Loolu war nañ ko mën di éviter. Doomu Gambien bi bu wootee, na Sénégalais yi dem wuy ji. Doomu Sénégalais yi bu wootee, ni ko Gambien yi di def di ko soutenir, ndax Gambie dañoo bëgg sunu artistes yi. Gambie sunu artistes yi rek lañ bëgg. Waa Sénégal dong ñoom Mia leen di organiser, Jamaan di organiser, Viviane di organiser, Wally, surtout Wally ak ñoom Sidi Diop, Pape Diouf, ñëpp la Gambien yi bëgg. Mais seetlu naa Sénégalais yu bëri, ah, danoo bañ Gambien yi. Bu nu wootee fii war nañoo mën a wuy si, rafetal bis bi, parce que loolu dafa baax, c'est la famille. Famille dafa baax. Gambien yi ñu baax lañu, comprendre nga? Lii moo xew ci événement bi, nii la kaa bi demee. Leneen lu leen nit wax ay fen la ak ay inventé. Mia Guissé deful dara. Li nekk ci contrat bi yépp, Mia respecté na ko. Li Mia war a def yépp def na ko. Mais nanu bàyyi di jël nit di ko dóor. Jamaan moo waroon a nekk gentleman, dawal yëfu gentleman. Waaw, Jamaan nag nit ku baax la, moom du nit ku bon, nit ku baax la, du nit ku soxor. Mais da ngay am entourage boo xamante ni mooy nekk sa ginnaaw, mën naa bañ a baax, ndax ñoom ñoo lay encadré di la wax loo war a def. Mais man bu ma sama ménagère ne defanteel ak Mia Guissé, bu yéegul bul yéeg, ah, bul njëkk a yéeg Mia na moom na mujj a yéeg, yaay artiste bu mag beeg, kee mooy bu ndaw beeg nangam. Yow war nga am grandeur, daan ne yow góor nga te góor Yàlla nga, te kii sama sista la te jigéen la. Man mii góor, baal ma def yëfu gentleman, doo déglu ménagère foofu, amu fa place. Yow yaay xool ne yow góor nga, kii jigéen la, foofu rek la daanoo. Mais dafa topp bakkanam di defanteeg moom, te loolu war nañ ko mën a éviter en tant que ñaari artiste. Ci sama gis-gis man, sama jàngat rek laay wax. Waaw, sama jàngat rek laay wax. Waaw, nii la événement bi demee. Ñi dagg seeni billet nag ñëw nañu heure, mais nag dafa metti nga dagg sa billet kenn wayulu la. Dafa metti nga dagg sa billet gisoo benn artiste, du Jamaan du Mia. Dafa metti nga dagg sa billet, daj lu ne ci événement bi, dara amul te mënoo jot sa xaalis. Ñi daggoon seen billet ñëpp a ñàkk. Waaw kay, kaa baa ngi nii, amul leneen. Leneen lu ci waay wax da ko inventé. Ku ñëw naan Mia Guissé yàq soirée ba ndax ñëwul, Jamaan moo tëgg demul. Déedéet, kenn tëggu ci ci ñoom ñaar. Jamaan dafa profité woo ay nit ne leen ñëw leen ma tëggal leen fii gratuit, daan ne maye na relais kaaw. Yaa ngi dégg? Pour maanaam vidéo yi bu tasee ñu ne Jamaan kat au moins sax même demul soirée ba, waaye def na soirée, gaa yaa nga fa woon. Déedéet, ñoom ñaar ñëpp kenn dëggu ci. Loolu mooy wàccee Mia, jéem a yëkkati sama bopp. Ñoom ñaar ñëpp kenn tëggu ci. Saal ba ñëpp lan dàq, police yi tëj ko, amul ku soirée. Mia Guissé am na droit ne du yéeg tant que fay ñu ko xaalisam, ndax ci contrat la nekk. Li nu waxante ci contrat bi mooy 50-50, taalaa lay avance, boo demee bay waaj a yéeg ci kaw scène bi ma jox la li des sa xaalis. Loolu lan wax ci contrat bi, ñu bind ko. Kon ba tey Mia ngi ci contrat bi. Léegi nag loolu ñoom mënuñu ko matériel ndax xaalis amul woon, ndax nee nañ bee yi jot bee yi jërul, mënuñoo joxe xaalis. Léegi moom artiste bi am na droit ne du yéeg, ndax lii mooy contrat. Nan waxante dëgg rek.
Kenn du way gratuit. Bu ko defee dañuy yëpp artistes yi, kenn dootu leen respecté. Artiste bu demee ba wàccee valeur am di yuuxu noonu ci zéro, amatul valeur. Benn promoteur du ko respecté. Ci contrat la nekkoon, ci contrat la dox comme ay moromam. Amul dara lu mu def. Mia lépp ci yoon la ko teg. Amul dara lu méngoo contrat bi Mia def contraire bi. Lépp ci dëgg la ko def ak ni contrat bi demee. Dëgg rek laay àtte. Nii la kaa bi demee. Boy yi nag ñu leen di encouragé, ndax wax dëgg Yàlla gañewuñ ci événement bi. Yàlla defal leen jàmm. Buñ tëggatee soirée mu réussir, parce que ay nit ñu baax lañu, ay boy yu yaru lañu. Boo leen xoolee sax dag leen di yërëm. Boy yu gëm seen bopp lan, ñu nangoo liggéey lan, ay jàmbaar lañu. Nii la kaa bi demee. Ma ñëwoon ne leen dinaa leen ko leeralal pour rumeur yi ngeen di dégg ci mbedd yi ñuy wax yépp di ko sëf ci kaw Mia ak di ko dóor ci Sénégalais yi amul. Loolu lépp ay pexey nit la pour jëm koo wàccee, mais man maa leen wax dëgg bi ni mu demee. Lii la Teranga Show, Mia Guissé moo ko moom, créé ko ca Grand Théâtre, andi ko. Mia nag siste la. Li nga dund metti na lool. Tëgg nga soirée, ñëw nga déplacer say musiciens, fayal quatre personnes. Te Mia sax li mu def dafa neex. Dafa ñëw ñu may ko 10 personnes, mu dolli ci quatre, fayal leen ñoom ñëpp hôtel. Te mi ngi nii, fay ñu ko reliquat am, joxuñu ko li des ci xaalisam. Dafa yeew rek dem, ñu koy kolo kolo di lijjanti nu gaa yi ñibbee, nu gaa yi demee. Ñëpp ci ay loxoy kese lañ ñibbee, te loolu rafet na. Ñëpp ci ay loxoy kese. Benn reliquat nii may waxee ak yow, Mia Guissé jotu ko, te jigéen la. Barki sëñ Babacar Sy. Ba tey nii may waxee, réunion bi xew nii, gars yi fi ñu taxaw mooy yoruñu xaalis. Luñ mën a def kon nañ ko jéem a def, ndax yoruñu xaalis, ndax danoo perte ci événement bi. Demeewul noonu. Ñu am compréhension, ménagère bi am compréhension, xam ne Mia nit ku baax la, te ay millions mu jël ko maye ko du dara. Ah, ba mu bàyyi mu sedd. Te man ak ménagère bi ñoo nekk ba tey fii. Man ma war a ñibbi, moom mu war a ñibbi, te dafa annulé béyam pour toog rek la affaire xaalis bi. Ba tey nii Mia jotu dara. Barke Serigne Babacar Sy, nii may waxe nii, loxo yi vide la Mia Guissé ñibbi. Musiciens yi loxo yi vide, te ku ne xam ne musiciens yi dañoo seer, li leen déplacé dafa seer. Jotul dara, fay ñu ko tus. Barke alxuraani karim, mu nekk lu ñaaw, ñu koy ñaawlu bu baax. Waaw, lii moo fa jot a xew, nii la coow li demee. Waaw, ma ne woon danaa leen ko leeralal. Waaw, léegi nag dagg leen ngeen partagé. Lu leen waay wax lu dul lii da leen di nax. Promoteur bi tamit desel na ñee xaalis. Waaw, mais moom jigéenul ci événement bi, moo tax mënu ko fay. Mais moom dafa def erreur bu bari, moom promoteur bi. Wax dëgg Yàlla, dafa def erreur bu bari. Nii la kaa bi demee. Léegi nag yéen ñi naan Mia Guissé ñëwul, fay nan sunu xaalis ñëwul, nii la demee. Pour ngeen xam ne du Mia Guissé, yaa ngi dégg, deful dara. Nii la kaa bi demee. Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla may leen tawfeex, may leen gudd fan. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Lii laa la woon naa ko ne.